Bi dafa changé, donc lan moo changé?
Non, discours bi changé wul, dara changé wul. Dafa am ku ma digoon ne ma tey damay changé Sénégal. Dafa am ku ma digoon ne ma bu ma may état de grâce. Dafa am ku ma digoon ne ma nguur gi fi nekk nii baaxul. Dafa am ku ma digoon ne ma su ma toogee damay defar Sénégal ba Sénégal yëpp gis seen bopp. Tey jii nii, c'est le pàccoo, c'est le bii bukki, bii njuur, bii samba. Tey ñoom ñoo ñu waxoon ni directeur warul politique. Tey la directeur yi gën a politique, tey la ministre yi di gën a politique. Dafa am ku ma ne woon tey Sénégal su ma fi toogee dinaa def justice. Ci tey ngay wax sax sa xalaat, un opposant bu contesté say chiffres, nga ko ñu convoqué ko fële ca kii. Tey ci réew mi, ku mel ni commissaire Keita exercer ay nu ñu ko waxatee sax, exercer Sénégal, liggéeyal Sénégal, wax benn kàddoom boo xamante ni jarul dóor sa doom, nga jël ko jàpp yóbbu instruction, tëj ci kaso bi. Mais ana lu ñuy doon dénoncé? Ana tey lu ñu doon wax ni arrogance bi ak réewande bi doy na. Un ministre bu taxaw naan donte nit ki moo sàcc alal bi moo tey foo koy teg. Tey jii nii ñu waxoon ni ne alalu réew mi dañ koy sàmm. Macky Sall ñu koy dénoncé, ñu ko dénoncé naan ni moom mooy jël ministre di leen politique loo, directeur di leen politique loo. Lan moo weesu tey nga toog ne ministre bu nekk na nga indi 1 million, directeur yi na nga indi 1 million, ku ci gën a mag na nga indi 5 millions? Ana foofu kii bi? Yow ci un ministre de la République nga koy wax mu contribuer ci wàllu politique pour sa parti. Non mais arrêtons.
Mais justement, Fadilou Keita moom moo jiite Caisse de dépôt et de consignation. Daanaka xaalis réew mi lenn li fa lay dugg. Moom mu laaj ko 5 millions. Loolu, est-ce que nit ñi duñ ko déggee?
Moom laa lay wax nii, mooy ça veut dire que ñoom ñi ngi gis seen bopp ci réew mi, mais sénégalais yi gisuñu seen bopp ci réew mi. Lu mu ci teg après, dafa ne yéen ñi nga xamante ni seen loxo jotul seen ginnaaw, indi leen 1000 francs. Kon ça veut dire que moom xam na ni kon am na ñoo xamante ni ñoo leen fal te seen loxo jotul seen ginnaaw, mais comme que ñoom ñu ngi fayeeku, Sénégal neex na ci ñoom, seen benn parti Sénégal ñoom neex na ci ñoom, mais Sénégal yéen ñi neexul ci yéen, indi leen 1000 francs. Arrêtons. Am na yoo xamante ni ñoom ñoo ñu ko digoon. Ma ni la, xam nga tey boo nee ma discours bi changé na, discours bi du changé, parce que xam lu tax? Yaakaar bu tas. Xam nga nit yow Ouzin, di nga ànd ak nit mu wax la dara, gëm loolu ko, nga gëm ko, ngeen dem ba ci biir sa yaakaar tas. Musul am, day am ci Sénégal. Loolu nag moo ma dal ci nguur gi nii, parce que dañ ma digoon yoo xamante ni tey Ouzin, boo nekkee ci ab oto, oto bi ki koy dawal di nelaw, da nga koy fëgg ne ko: "Hey, oto bi yaa ngi nelaw." Sinon boo ko bàyyee, oto bi day këppu. Ñoom nag fu mu toll nii, lañ leen dénk Sénégal, Sénégal ay oto bi nañ ñu defaral Sénégal. Ñu nekk ñu ci opposition boo xam ne dañuy nekk ci gaal ne gaal gi day këppu. Non, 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 Sénégal bu baaxee suñu ñëpp lay baaxal, mais dafa am benn parti Sénégal boo xam ne ñoom ñoo ci gis seen bopp. Arrogance bi tey la gën a bëri ci seen partisan. La ñuy gis ku toog saaga le président de la République, dañ ko jàpp tey. Mais tey bu nga wax benn moo ñu leen la moytul wala lii wala dara. Justice, on est en démocratie, justice bi dafa war a libre. Tant que le président génnagul ci Conseil supérieur de la magistrature, tant que tey justice bi, procureur bi amul patron, ñun waxuñu justice bi dafa libre, parce que procureur dafa am patron. Le premier ministre sax nous l'a confirmé, dafa toog ne man sama portable lañ ma envoyé vidéo, ma doog a wax ministre de la Justice defal sa liggéey. Pour la loolu, le ministre de la Justice libre gul. Quand on nous parle de tant de choses, tey jii ñu ngi acharné wu ci Macky Sall. Macky Sall, il est parti. Gouvernement Macky Sall, il est parti. Ñooñu dañ leen fi jëlee pour ñoom ñu indil ñu solution. Ñoom mënuñ nekk à chaque fois naan ñu nguur gi fi nekk sàcc yi, sàcc yi, def nañu lii, def nañu lii. Loolu c'est évolué, parce que passé nañ 54 % de l'électorat ñoo jug voté leen pour ñu indil ñu solution. Ngal la nañu bàyyi wax bi te liggéey. Ce n'est plus le temps de la parole, mais c'est le temps de bosser, de travailler pour les Sénégalais, parce que Sénégalais leen yónni yàqamti leen. Maa ngi dégg benn nit bu naan waa ji sa joxe dafa lent, mais gis nga gouvernement bi liggéeyam dafa lent. Loolu Sénégalais yi sonn nañu, Sénégalais yi ñu ngi souffrir économiquement, poche yi bënn na. Léegi yow nga bëgg wax ni jox leen ma 1000 francs, kaay ma yóbbu la terrain xaw ma fan, ma mobiliser. Gis nga, man su ma joxoon pouvoir ma mobiliser, man waxuma la sax fu raw foofu noonu. Kon nañu bàyyi di nax Sénégalais. On veut un gouvernement clair et net. On veut un gouvernement tey xam nga lan moo waroon nekk kiiwu ministre yi. Bu ñu déggee scandale, ñu ne kat am na ku ñu jiiñ 5 milliards wala am na 37 milliards yoo xamante ni ci cin fëqul bënnul, kii ko fekk xaw ma yax bi fa nekkoon ne mëy. Yow xam loo waroon def? Maa la ko wax, xam loo waroon def? Da nga waroon taxaw ne kat yéen ministre, yow ministre bu ñu jiiñ ci wàllu ONAS bi, demal nga leeral lii, parce que directeur bi dalaa joxoñ baaraamu tuuma ne la yaa def mënd bi am ci bu amee ci Touba, yaa ko def, mënd bu amee ci Dakar, yaa ko def. Loolu accusation gënu koo garaaw. Ñu toogaat am ku toog ñu ne da ngaa jël 5 milliards ci marché public, am ku ne benn directeur ñu ne ko 37 milliards yu ñu jox nee na may. Loolu yow jëloo seen responsabilité. Loolu mooy jub jubal jubanti. Non mais loolu du jub jubal jubanti. Tey ministre bi taxaw ne ki ko def, bu fekkee moo ko def moo tey, ci 24 heures dañ ko doon dàq. Macky Sall tey, Moussa Diop waxu fi woon ay damay xolli kii bi, ñu dàq ko. Amul directeur bu fi taxawoon ne di joxoñ baaraamu tuuma suñu kilifa diine yi, ñu dàq ko. Tey ci ñoom ñu ngi protéger sax un individu boo xamante ni taxaw na fii joxor saaga suñu kilifa diine yi, wax ba tooñ suñ Touba.
Ba léegi ñoom ñu koy protéger. Léegi ana jub jubal jubanti foofu? Kon bu ñu nax, bu kenn nax kenn. Moo tax tey salle bi mel nii, te amaana fii gars yi xajuñu fi, mais beneen yoon incha Allah dinañ ko def feneen foo xamante ni Sénégalais dinañu génn wax ak Sénégalais yi, teewal Sénégalais. On veut un assemblée du peuple, on veut pas un assemblée neexal. Maanaam yaa bokkoon ci xeex bi. Ousmane Sonko, lu ñu waxoon ci meeting ba, bu fi kenn ñoo naan maa fi xeexoon wala maa fi nekkoon wala maa fi def lii. Mais seen liste bi lu mu demee, ñi doon xeex ak ñi doon toog ci plateau yi, ñoom rek ñoo fa nekk. Di ay Bara Ndiaye bi taxaw ne man su ma demee Assemblée nationale, ku ne Ousmane Sonko sa bët bi suufa ngi di ma caw la jël ay ñeneen nit yoo xam ne maanaam def nañ prison, ñu doo ko def. Kon xanaa xeex bi gëmuñu ko woon. C'est malheureux. Rendez hommage à ces boys yi nga xamante ni génn nañu àdduna, yi ngeen digoon projet, ne leen kat 10 ans ngi nii, protéger leen projet bi, gisuñu projet. Furaas daal di xëddeen. Septembre bii ñu ne woon projet, gisuñu projet. Furaas daal di xëddeen. Ñu dem ba 14 octobre, ñu indil ñu un PSE bis. Ñoom ñu doon wax PSE bi baaxul, ñi ko bind baaxul. Mais ku bind 2050 bi, kan moo ko bind? Victor Ndiaye moo ko bind. Maanaam bu ñu paree ci Ndiaye dibi, Ndiaye avion, dem nañ ci Ndiaye projet. Saay bu kenn nax kenn, dama ne la. Te nag peuple bi, maa ngi avertir bu baax a baax a baax. Dinañ dem ba toll foo xamante ni boo dem hôpital di faju ji, xam lu ñu lay wax? Ndax Pastef nga bokk. Xam lu tax un ministre de la santé moo taxaw ne man boo indee sa CV damay xool ndax Pastef nga bokk. Kon kay booy xool ndax Pastef la bokk, kon kay kuy faju ji moom di nga xool ndax kii Pastef la bokk, nga doog ko faj wala doo ko faj.
Da nga ragal malade yi di takk bracelet bu ñuy dem.
Mais ma déggoo lu ma la wax, c'est des déclarations très graves. Un ministre bu dem ba Touba, xam nga la moo leen sonal ñoom? Nguur gi fi jógee ba tey, loolu doy na, c'est passé, c'est évolué. Moo tax xam, moo tax ñoom ñu dem bay wax ni nawet bi du sama nawet. Yow ñu fal la pour nga saafara, dañ laa indi pour nga saafara. Lu si suñu yoon ci ñu dem, da nga ne ñeene ñoo sàcc. Rapport Cour des comptes, xaw ma rapport IGF ak IGE génn nañ, mais ñi sàcc jàpp leen. Jarul nekk fii di ko wax sans preuve. Ñoom ñu ngi tax naan Macky Sall indiwul preuve, mais ñoom ana preuve yi ñu jox? Y a rien de, amuñu benn preuve bu ñu jox. Ba pare bu ñu bëggee reddition des comptes, dañ ko commencé ci seen biir. Mimi Touré, ku rapport da ko épinglé. Mary Teuw Niane, rapport da ko épinglé. Lansana Gagny Sakho, rapport da ko épinglé. Ñoom ñëpp ñu ngi seen biir. Dañuy waxante dëgg. Xam nga fii lan la? Lu ne fàng kenn du ko jeex, asamaan kenn du sëgg di ko gis, da ngay siggi pour mën koo gis. Dañ bàyyi caaxaan yi. Bu ñu xoolal, boo bëggee yar sa njaboot, yar njabootu ñëpp, da ngay commencé ci yow ba pare. Nañu raxas ñoom li ñu ci li ñu nekkee ba pare. Système bi ñuy wax mu ngi seen biir. Ana Aïda Mbodj? Moom mooy directeur u DER. Tey lu muy def? Tey muy def tournée, dem di ci àll bi di financer. C'est parce que élection yaa ngi ñëw, ñu jël di politiser affaire bi. Nañu bàyyi caaxaan yi te teg Sénégalais yi xam ni Pastef du Sénégal. Nous sommes tous des Sénégalais, personne n'est plus sénégalais que l'autre. Carte bi nga yor laa yor, carte bi ñu yor la ñu yor. Personne n'est plus sénégalais que l'autre. Bu ñuy wax ñu naan Sonko premier ministre la, Sonko premier, mais bu nekkee premier ministre ñoo ko teg, ñun ñoo ko def premier ministre. Ay Sénégalais ñoo jóg dem voter massivement ba mu tey mu nekk premier ministre. Kon nañu respecté Sénégalais yi, ñun ñoo koy fay, c'est l'argent du contribuable lañu koy fayee. Kon respectons les Sénégalais, personne n'est plus sénégalais que l'autre. Te incha Allahu Rabbi, nous ferons face. Incha Allahu Rabbi, Sàmm Sa Kàddu dina taxaw ngir défendre le peuple. Dinañ taxaw incha Allah le 17 novembre, ñu yóbbu leen assemblée, ñu représenter le peuple.
Xam naa dinañu amaat temps. Moom élément Barth,